Diggante boobu si ñooñu ma la limal noonu, foofu la président bi nekk. Te dina man maay sëriñ bi lay waxaat direct comme ni may waxee si làmb yi direct ne kii mooy def nii, kii mooy def nii.
Mhm. Mhm.
Du ma junju di wax bidiw lii, bidiw lale, kii weer bi la tombé, kii fan yi la tombé. Man du ma def loolu. Man tam directement dama lay wax ne kii mooy def lii.
Mhm.
Mu te loolu suñu borom da ciy teg loxo.
Mhm. Yaa ngi doon balaa sunu naataango bi di ñëw, yaa ngi doon wax Ousmane Sonko ay mbiram.
Waaw.
Ñu wéy di gis aussi ba tey fa mu nekkoon ci ay jafe-jafe, foofu la nekk. Vendredi wala samedi la ñu doon commencé vérification bi, ñu waroon xam exactement est-ce que dina bokk wala déet. Finalement ñu mujjee def ci selon li nga xamante ni loolu la loi bi tëral, ba àjjuma la ñuy xamaat ndax da ngay wéy di wax ka ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi ñu dëgmal wala
Ba tey ba suba ba ginnaaw suba, Ousmane Sonko du doon président Sénégal. Ousmane Sonko du candidat président Sénégal. Ousmane Sonko du bokk, du bokk. Du bokk 2024 bi, du bokk, du bokk.
2024 bii nii. Mhm.
Kon dèjà man amaan na li ma Yàlla may depuis 2019 ma koy wax ba léegi. Bu fekkoon ne Yàlla mayoon na ko moom si boppam, mu xam ko si boppam, kon day teel a summeeku yére loolu mu bëgg noonu, muy biddiwi 2024, mu teel koo jox koo xamante ne da koy ngemb.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te amaan na munoon na am depuis 2019 bu ngemboon koo xamante ne maanaam Yàlla dogal na mu xamoon li ma xam, kon jamono biñ toll nii waxatuñu ko.
Mhm. Mhm.
Waaw, mais nag dafa nekk loo xamante ne bu amee borom maanaam day réeral ñu bari. Képp ku samp dëndam rek da ngay mel ni kuñ xabtal. Ñii ñëpp dañ leen xabtal, mais ki jël moom jël na ba pare.
Mu ngi noonu, balaa ñoo dem ci beneen pàcc bi di wax làmb, nañu bàyyi ak sunu naataango bi mu dugal moom aussi tamit ab laajam.
Saltige, maa ngi lay nuyu.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Alors yaa ngi koy wax sànq, Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, mais dañu gis ni bi ñu defee tirage bi conseil constitutionnel ba pare, dañu gis mu occupé chiffre 4. Ñëpp jàpp ni chiffre 4 la, te chiffre boobu porte chance la ci Ousmane Sonko. Yow, chiffre boobu ndax jàpp nga ni dafa am dara ci mystique, numéro 4 bi?
Waa xanaa lan la fi bindoon si kiyam 11 11 11 ñaata la? 111. Loolu am na luñ ci wax 2019, luñ ci waxoon. Man dunduma si siiwur sëñ bi. Man dama doon saltige, doon xale bu ndaw boo xamante li sama kanam moo ëpp fuuf si li ma toog nii, te si li ma toog nii bokkuma ko kenn. Dama cee fiir ba pare, dama cee xaw a siis. Bañ naa ko ba damay bàyyi ba ñëpp wax ma door a wax, te dama leen di tëral. Kon dèjà mbir mi du wax, mbir mi xam nga lan la, gëstu ji xam-xam bi boo xam ne lii moo am nga wax ko mu am, Yàlla teg ci loxo. Dama la ne chiffre, man xooluma chiffre, na am chiffre première wala mu am chiffre bu yonente bi amoon, mu am chiffre boobu. Man xooluma si chiffre boobu, man damaa xool chiffre bi nga xamante ni yaqin la ba Yàlla bindee addinaam bi ba léegi mu jagleel ko maam Adama, mu ñëw si suñu maam yi ba tey bi may wax ak yow, waali ñëw toog ci. Man loolu laay xool, xooluma leneen. Kon loolu noonu chiffre yooyu amul importance, buñ ko gëm la. Gis nga genre ñi wax chiffre li chiffre lee, yow xool Déthié Fall, chiffre lan la am? 17. Chiffre 17, chiffre 17 boobu génneel 1 bi, 1 bi dara da koo gën a baax, chiffre 1 dara da koo gën a baax. Am na ñoo xam ne dañuy wax chiffre 1 mais xamuñ yàqin chiffre 1. Nga ñëw chiffre 7 mu nekk loo xamante ne moo lamboo addina bi, chiffre 7, 7 boobu nga teg ko si 1 boobu muy 17. Kon tey buñ doon xool chiffre bu baax, Déthié Fall la ñuy xool, mais du Ousmane Sonko. Man foofu loolu moom foofu laa ko mën a yemale. Lu leen ne borom xam-xam yi nañ bàyyi di nax Ousmane Sonko, ñu jéem ko defal ñaan mu génn si kaso bi, moo ëpp solo. Chiffre yóbbu ko fenn.
D'accord, mais ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom, ñoom de am nañ confiance ne Ousmane Sonko day bokk, ba démb sax lañ ko daal di investir.
Waaw, man bu ma neexoon. Man bu ma neexoon ma taxaw ne Déthié Fall mooy jël réew mi, ma waat si suñu borom si ay fen, ma waat si Seydina Mohamed si ay fen, ma waat si Yàlla si ay fen, ma waat si Seexu Tijaan si ay fen ne moo koy jël, fekk du ko jël. Ñooñu li ñuy wax noonu teguñ ko fen, te xoolal balaa nga xam ne teguñ ko fen moor munatut mot weer wala mu mot 3 semaine ñu tegee ko côté.
Mhm.
Nga woowaat ma waxaat ma ne yow doo nit, te fekk ne Yàlla moo ma may loolu.
Mhm.
Waaw, ñooñu wa yaa ma neex la rek loolu, nit ku mu neex taxaw ne sama lii day dem. Mbir mi
D'accord, yaa ngi ko wax sànq, mais ñoom parti bu Ousmane Sonko bi am na yeneen candidat yoo xam ni jàpp na ni ñoom ñooy seen plan B, ku ci mel ni kii di Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam ni aussi validé nañ ko pour ñu vérifier parrainage am. Tey Bassirou Diomaye Faye, njot nga ni moom tamit dina jàllam?
Du jàll. Parce que maanaam jamono biñ toll nii dama la ne lépp lu tax si Ousmane Sonko, maanaam bu jàllee dem day yekkale.
Ah.
Xam nga oto bu yekkale, oto bu daw ba mun a tudd daw mu yekkale, ñooñu dañuy yekkale waate, mais du doon koo xamante ne dañ ne kii moo sës si Ousmane Sonko moo jël réew mi, amut. Léegi pour ma gàttal la wax bi foofu, te loolu lu ma gis la. Te barke Seexu Tijaan waxoon naa la ko, waxoon naa la ay nitu Ousmane Sonko am pagay, am na ñoo xam ne dama yor sax seen i vidéo, ay seeni nit Am pagay ñoo ñëw fii di vidéo ak man, di photo ak man, indi seeni teranga. Depuis Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang ñuy ñëw, may nekk si projet yooyu muy am jàmm, may nekk si projet yooyu ñu am jàmm, ñu def ko seen xel xaw a fat benn côté. Xam nga moo tax ma ne la xabtal baaxul. Seen xel fatu benn côté, ñu jàpp ne man Waly amaan na man maa doon wax lii, mais dem nañ ba si biir am nañ confiance si Ousmane Sonko, loolu moo tax jaratul ay sarax, jaratul leneen, ñu bàyyi. Mais benn nitu Macky Sall, benn nitu Mame Mbaye Niang, benn nitu Amadou Ba ñëwul sama kër gii di présenté wu Amadou Ba moo ko fi indi. Fii de mun naa wax ne beneen nitu Déthié Fall sax moom ma ciy jéem, moom laa ciy jéem a dégganteel ngir li may wax ne Déthié Fall bàyyi leen ko xel 2024. Kon dèjà loolu moom moo fi am. Kon bu ma doon faral, damay faral ki nga xamante ne amaan na day ñëw si man présenté wu ne kii la bëgg pour mu mucc si lii, mais di koo xamante ne mosu ñëw si man. Mais li ma gis laay wax. Sama xam-xam li may woon loolu laay wax. Kon dèjà kenn du amul kenn, xoolal ñoom ñëpp nañ demandoo, Ousmane Sonko ñëpp nañ demandoo, duñ am dara. Ki falu falu na ba pare, dama la ne ki falu ba pare kon duñ koy reseté waate am mun a tudd ne.
Waaw, kan mooy falu?
Kalta non, déggoo li ma la, boo ma laajtee fii kan mooy falu mënu ma la ko wax. Dama la xoolal man sama mbir. Dama lay wax lu leer. Kii falu xam naa ko te Yàlla won na ma ko, barke Seexu Tijaan. Te xoolal buñ demee ba si cappaandaw la un mois ak quelque ma wax la diw mooy falu.
D'accord.
Foofu bu ngeen ma woowul comme ni may doxalee noonu laa koy def, man maa leen di woo wax leen ko.
D'accord, yaa ngi koy wax, mais ñoom itam à part candidat bu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, am nañ yeneen candidat yoo xam ne ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku ci mel ni Habib Sy mi nga xam ni ñoom ñoo ko jox parrainage. Mais tey jii ñoom ndax seeni chance rëy na lool.
Xam nga dëgg Ousmane Sonko, dëgg Ousmane Sonko ak ñooñu nga wax noonu, xam nga kan moo leen di wàññi? Déthié Fall ba mu demalee boppam. Bu doon Déthié Fall mu ngi des si ñoom ba léegi. Foofu moom mun naa wax ne Yàlla mun na indi li muy indi. Waaw, mais ñooñu xoolal côté boobu, so côté boobu saa li ma la wax nii loolu moo cay am, jaratu ñu ci xuus si leneen. Président 2024 falu na ba pare.
D'accord.
Te dinaa la jox chiffre yoo xamante xoolal du bu la neexee, bu la ne boo defaatee plateau wax ma, ma jox la chiffre yoo xamante ne. Ak abrégé tur boo xamante ne, maanaam tur boo xamante ma koy abrégé jox la ko nga dencagum ko di ciy xalaat. Buñ demee ba si cappaandaw la ma wax la diw mooy falu, te kenn doot benn sëriñ du taxaw ne diw mooy falu fii amut.
D'accord.
Waaw.
Léegi laataa ma lay bàyyeeg Mor ngeen dugg ci làmb ji nga xam ne yàgg ngaa def ay révélation jëm ci làmbi Modou Lo ak Ama Baldé, joxoon nga verdict bi te loolu la Yàlla dogal. Làmbi Reug Reug yi ak Bombardier aussi la nga ca waxoon loolu la Yàlla dogal. Ba ci làmbi Eumeu Sène ji aussi la nga ca waxoon loolu la Yàlla dogal. Mais tey jii dañoo jëm ci benn Coupe d'Afrique boo xam ni Sénégal moo jëloon ndam li ci bi weesu. Tey ji ñu koy amal ca Côte d'Ivoire. Sénégal, ndax gis nga ay mbiram ca Coupe d'Afrique boobee?
Boobu dañ ko tegagum mu ne la mu nekk plateau boppam boobu xoolaguma ko. Ndaxte maanaam mbirum sport moom comme ni may wax rek. Gars yi dañuy wax ne lii day ñëw, lii day ñëw, Sénégal fii lay dem, Sénégal fii lay yem. Man loolu du ma ko def. Man li may def mooy tey bu Sénégal waree taxaw football, buñ ne Sénégal tey lay football, tey nga woo ma si suba si mu war a football si ngoon. Dama lay wax Sénégal mooy gagné équipe bi muy war a footballal. Temps bii la koy dóor. Buñ demee ba demi final final man la Sénégal mooy yóbbu coupe bi.
D'accord.
Te équipe bi nii lay dooree score fii, man rek maa fi doon joxe score fii, ñuy copier sama mbir. Jaari Karamba yeeg jaari ñeneen ñi di copier sama mbir. Kon foofu mun a guma fay sori boobu plateau boppam la.
Ah d'accord, kon xam naa ñun tamit daañu ànd ak yow ci Coupe d'Afrique bi ba match bu Sénégal bi am rek ñu daal lay woo.
Incha allah.
Mais ma bàyyi la ak Mor ngeen dugg ci làmb ji nga xam ni tey jii moo nekk actualité diggante Boy Niang 2 ak ki nga xam ne moo di Modou Lo, le roi des arènes.
Waly, yàgg nga doon wax comme ni ko Abdou Khadir waxee ay révélation ci làmb.